الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وسعت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وسعت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وسعت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد ما لحمي.
Billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi wattabiina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Ilayka tubtu tawbatan nasuha waj'al lisaani fi rida fasiha. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, rawatina mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo safoo baaxoo di seetaan seen télévision Mafatihul Bichri, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sakkan te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, di am mbégte di dellu ci seen jotaay bi nga xam ne miin nga ngeen ci, ñu baaxoo ko di ko ànd ak yéen, te mooy Serigne Touba ak ñu dellu di santaat Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, tey ñaan mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di yeesal sunu pas-pas ak sunu jaayante ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul, waaye di sant Serigne Touba ci anam yëpp, waaye di ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gépp, di jiital ak Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan Yàlla mu gën a dëgëral taxawaayam ba naal yi nga xam ni naalal na ko lislaam, rawatina yoonu sëriñ bi, mu àggale ko fa kawe njortam te mu ànd ko ak noonu. Mbokk yi, am nañu mbégte di jàkkaarloo ak yéen ba tey ci seen émission bi nga xam ni mooy Serigne Touba ak Serigne Touba ak. Ni ngeen ko xamee, émission la boo xam ni dafay tasaare njàngaleem Serigne Touba, tasaare njàngaleem lislaam te jaare ko ci Serigne Touba. Ngeen baaxoo ko xam, ñu ci ànd ak ay invité yoo xam ni dañuy ñëw wax ci ay thèmes yoo xam ni yu ama am njëriñ la, yu am solo lay doon. Waaye saa woo leen ñu gisee ñu toog ñun kese, xam leen ni ngant moo ko waral ba tax ñu toog ngir di jéem ngir waxtaan ak yéen. Kon lépp lu ci jub, Yàlla la, ñu ngi koy sant ci loolu. Lépp lu ci dëng, sunu matadi la ak sunu gàtt xam-xam. Tey ñaan di sakku ñaan saa yu nekk ci sunu Boroom gën a dëgëral sunu làmmiñ, gën a leeral sunu làmmiñ, gën ñoo defal xam-xam bu am njariñ. Yàlla na ko sunu Boroom defal, defal leen ko yéen ñi nga xam ne it yéen a ñuy seetaan ak yéen ñi am yéene yépp jote ci télé bi ba koy seetaan. Tey nag ñu ñëw ci waxtaane yenn ci taarixu Mbàkke Kajoor. Waaye sunu waxtaanee taarixu Mbàkke Kajoor, mën nañ ni Mbàkke Kajoor mooy taarixu yoonu murit, ndax fa la yoonu murit sosoo. Waaye ku ne xam na ni kenn mënta tudd Mbàkke Kajoor doo tudd Cheikh Mahamadul Amin Baara. Waaye ci biir Mbàkke Kajoor, ci jaayante yoo xam ni fa la Sëriñ Tuubaa woote woon, jaayante googu mu woote woon foofu, ñu jël kenn ci mag ñi nga xam ni ñoo fa jaayante, jël ci kenn ngir joxe exemple, te suñ ko tuddee tudd nañ ñëpp, te mooy Cheikh Ibrahima Fall, li ki nga xam ni mooy buntub mboolem murit yépp ci àddina ak ci àllaaxira. Mu mel ne bu ñu tuddee Mbàkke Kajoor, kon faaw ñu tudd Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ni moo fi toog jotaayub Serigne Touba. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Màggalug Mbàkke Kajoor nag moo tax kon saa yu nekk day doon delluwaay boo xam ni faaw muy am ci yoonu murit, ñuy delluwaat ci dëkk boobu ngir fàttaliku ko, ngir mën a jariñoo njariñ ya fa sosoo woon, te muy jaayante ga fa Serigne Touba woote woon. Ci loolu moo xam ni yonent bi moo ko bégal ci wax ko ni ko fasda bi ma tumaru, waaye mu wax ko ni ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Yaral say taalibe ci te ju kawe ci lu dul njàngaleem kese, mooy li nga xam ne ñi ngi ko doon jàng nañ ko jëfe. Loolu nag njëkk loolu sax muy woote jaayante googu, ku ne xam na ni Mbàkke Kajoor dëkk la boo xam ni Sëriñ Maam Mor Anta Sali moo ko sanc.
Ginnaaw bi nga xamee ni jóge na Poroxaan, Sëriñ Maam Mor Anta Sali nit la woon koo xam ni bi mu jógee Mbàkke dafa demoon ci dëkk bu ñuy wax Nja, jóge fa dem ci dëkk bu ñuy wax Xuru Mbàkke, demoon Poroxaan doon dimbali Maba Jaxu Ba ci xare bu mu doon xare. Waaye ba mu fa jógee nag daa ñëw Mbàkke Kajoor sanc ko. Bi mu ko sancee it yàggu fa dara, waaye ci diirub mu sanc ko nag daawul nangoo jege ak Lat Joor ci benn dëkk, waaye daa ñëwoon ngir jege ko ci bu nekkee ci benn dëkk mu nekk dëkk ba nekk ci wetam, ngir lan? Ngir nekk koo xam ni da koy atteel ak di ko dimbali ci côté diine. Loolu sax bokkoon na ci daara ju mag ji nga xam ni moom la fa Sëriñ Maam Mor Anta Sali defoon. Mooy doonoon daara ji gën a mag ci réew mi, daara ji gën a mag ci réew mi nga xam ni mboolem waa réew mi fa lañ daan sàkku see xam-xam, fa lañ daan wut si xam-xam. Moo taxoon sax ñi fa nekkoon ku mel ni sëriñ bi nekk gu mu nekk ci kanam waajuram, gannaaw daara jooju fa la ñëpp di sàkku si xam-xam, kon génn ko ngir di uti feneen xam-xam. Waaye kon benn yoon la génn ci loxoy waajuram woowu dem ci ku ñuy wax Sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe. Bi mu jàngee ba toll la tajidanna ashadda naasi, ci la daal di dellu. Tafsir Mbàkke Ndumbe génn àddina, mu dellu ci waajuram woowu, fa la mottalee alxuraanam, jàng fa xam-xam ba ni nga xam ni noonu la doomi soxna yépp daa def. Moom nag suñ borom defal ko ci xam-xam jagleel goo xam ni mayu Yàlla la ci am gannaaw bu ko sàkkoo, ndax ku teel a wattu alxuraan la, ku ko teel a bind la, ku teel a bari xam-xam la lool, ba mboolem ñim jamonoonteel ci sàkku xam-xam xamoon ni wuute na ak ñoom. Loolu sax waraloon na taalifoon na ay téere yoo xam ni teel na koo taalif lool, te mooy téere yi nu xam lu mel ni Tasawudu Sixaar, Al Jawharu Nafis, waaye Nahju Qadaa il Xaaj, Mu Layinu Sudur, Munawwiru Sudur, Tasawudu Shubban. Téere yooyu nga xam ne taalifoon na ko te wax ne daa fekk tawaalifa saadaati ujaddidu naasixan li wajhi alladi ahla midaadi wa min xami. Dama fekk ay taalif yoo xam ni ña ma fi jiitu woon ñoo ko defoon, ma koy yeesal ngir jëmmi Yàlla ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Téere yooyu yëpp boo seetee Tasawudu Sixaar dafa mel ni da koo jëlee ci waxi Imaam Awfi, Jawharu Nafis Imaam Abdurahman al Axdariyu, Nahju Qadaa il Xaaj Imaam Sannusi. Noonu la ko toppee daanaka téere yi mu way yëpp noonu la ko yeesalaate ci ñooñu nga xam ni ñoo ko defoon rajas, ñoo ko defoon rajas, moom mu ñëw, ñoo ko defoon wesar, moom mu ñëw def ko way, ngir way dafay neex a mokkal. Kon te téere yooyu wax na ni am na ci téere boo xam ni Sëriñ Maam Mor Anta Sali ci dundam jàngal na ko ñaari doomam, muy Sëriñ Abiballahi ak Sëriñ Balla Coro. Ñëpp teel a xam nag xam-xamam bu bari ak ni mu teele am may ci xam-xam moom Sëriñ Tuubaa, waaye sàkk woon leerug làmmiñam ak bari xam-xamam taxoon ñëpp taamu jànge ci moom ci lu dul jànge Sëriñ Maam Mor Anta Sali. Lu kiimaane daana am ci jamono jooju ci daara ji mooy Sëriñ Maam Mor daana xëy ngir bëgg a dem fenn, wala mu daal di jël bind yi nga xam ni waa daara ji ñu ëpp ci ñoom moom la ñu war a jàng, ñu war a jàngal ñëpp ngir ñu bañ a tardé, day jàngal bind yëpp sëriñ bi, bind yëpp la koy jàngal ci seen saa. Bu ko toogee ci benn jotaay jàngalandoo ko bind yëpp, mu dégg ko dégg gu toll ni man koo jàngal ñëpp, nga xam ni bis boobu mooy wuutu Sëriñ Maam Mor ci daara ji. Waaye nit ñi dem ba xam leeru xam-xamam ak déggug mën a leeralam ak leerug xam-xam gi ak bari bari léegi mu ko bari lee taxoon ñu mujj gën a taamoo jànge ci moom ci lu dul ñuy jàng Sëriñ Maam Mor. Foofu nag ci daara yi ñu bari xamoon nañ, teeloon nañoo xam sëriñ bi ci dëddoom àdduna ak wuute gu mu wuute ak ñoom ak wan gu mu wan ak gannaaw lépp, ba sax ñu wóor leen li leen su woote woon ak jaayante ñu teel koo jox seen bopp. Ba wax nañ ni Sëriñ Modou Makhtar Mbay ci daara Sëriñ Maam Mor Anta Sali njëkk sëriñ bi di woote yoonu murit ci la jébbuloo. Moo njëkk jébbulu sax Sëriñ Adama Gaye, waaye dafa jébbulu woon njëkk sëriñ bi di woote yoonu murit. Waaye bi sëriñ bu woote yoonu murit nag, Sëriñ Adama Gaye moo njëkk a jaayante ak moom. Moo tax nag bi muy jàngale di jàngale ba waajuram génn àddina ca déwén sa, nekkaan na fa am at di jàngale, Waaye ca déwén sa ca la ko yonent bi bégal nag ni ko wooteel jëme ci yitte ju kawe ci lu njàngaleem kese. Mu taxaw nag jàkkaarloog dongo yépp, daal di wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ma wax ni, moo ma bégal ci ni ma yaral say dongo ci lu dul njàngaleem kese, waaye ñu am yitte ju kawe jëm ci seen boroom. Mu ni nag ku nangoo ànd ak man ci lii mën ngaa toog, ku bëgg a dem feneen it sàkk ko, sàkku ji xam-xam faneen, xam-xam moom am na faneen fu dul fii. Waaye ku bëgg a mën a toog ànd ak man ci ni ma bëgg ñu ànde ko, mën ngaa toog. Ku mel ni Serigne Adama Gueye daal di jaayante ak moom, ak Serigne Massamba Diop Sam, ak Serigne Darou Assane, ak Serigne Dame Abdourahmane Lo. Waaye wax nañ ne Serigne Dame jaayante googu muñ ko fekkoon Mbakol, waaye gannaaw bi la ñëw. Jaayante googu nag biñ ko jaayante doonoon na lu yéeme yéeme, loo xam ne ñii dañ doon téye seeni xarit di leen wax ni leen toog leen, na ngeen toog leen ci jaayante ak sëriñ bi. Ñii di woo seeni xarit di leen wax nañ leen dem sàkku ci xam-xam, ndax ñun xam-xamu kese moo ñu fi indi, ndax kii li muy woote ñun xamuñu ko. Ñenn ña dem, ñenn ña toog, waaye am na ci ña ñoo xam ni fekke wu ñoon jaayante ko, ku mel ni sëriñ Daam Abdourahmane Lo, waaye bi mu ko déggee daa ñëw jaayante. Loolu bi mu amee nag, sëñ bi di yar ci yitte ju kawe ak pas-pas bu kawe ak jëf te Yàlla tax, di ko yare mboolem ña fa nekkoon. Waaye nekk nañ fa ab diir bañ wax ni mat nañ daanaka lu man 40 taalibe wala lu ko yées tuuti. Cheikh Ibrahima Fall doog a ñëw Serigne Touba. Kon mu mel ne bu ñu tuddee Cheikh Ibra ci pas-pasam ak ni mu ñëwee ci Serigne Touba ak ni mu jaayantee ak moom, dafay mel ni doy na sëkk. Tudd nañ borom Daarul Muxti, tudd nañ Serigne Mbacke Bousso, tudd nañ Serigne Aïssa Dieng, tudd nañ Serigne Mbay Sarr, tudd Serigne Daaru Asan Njaay, tudd mboolem ñi nga xam ne nekkoon nañ ci Serigne Touba. Cheikh Ibrahima Fall dafay koo xam ni dafa jaar ci doomi soxna yi fi ñu jaar, mooy Cheikh Ibra dammel la woon, waaye dañ ci doomi soxna yépp, mën naa ni dañ ci mboolem buur yi fi nekkoon seeni doom ak sëriñ su bari dafa yoroon seeni doom. Nekk koo xam ni dafa nekk li ñuy wax noobul buñ ko dee wax ci saayir, mu am ko ba mu doy sëkk, waaye mu jàng alxuraan ba mokkal ko ni ko ñëpp di defee, jàng xam-xam ba géeju ci, ba ku yor téereem boobu di Jazbul Murid da nga xam li ma wax. Bi nga xamee ni toll na ci waxtu am 28 at moom Cheikh Ibrahima Fall, ci la tàmbali nag di wër kan ku ko mën a àggale ci Yàlla. Nee na benn bis mu toog moo ko rak Serigne Saliou Fall rakkam di jàng alquran ba toll ci allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyumu la taaxuduhu sinatu wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi lardi man salladi yashfau hindahu illa bi idnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu hifsuhuma wa huwa al aliyul azim. Bi mu ci tollee, nee na kàddu wax ak moom ni ko nag ki nga xam ni moom ngay wër, wala ki lay moom, wala ki ci kii la war a jëmale ci sa borom, Ahmadu la tudd. Mu bàyyi Serigne Saliou Fall rakkam foofee, daal di dox nag ngir wëri kookee, ba dem ci Serigne Ahmadou Bamba Sill, muy doomi Serigne Taïba Ndoumbé Mar Sill mi nga xam ni moo jullee Serigne Mamadou Anta Sali, waaye xarit la woon boo xam ni xaritu Serigne Mamadou Anta Sali la woon, te ñoom ñaar ñoo àndoon jàngi ci Ahmadou Bamba Sill mi nga xam ni moo dëkk ci dëkk bi ñuy wax Bamba gi nekk ci wetu Kaffrine. Bi mu ñëwee Serigne Ahmadou Bamba Sill moomu nga xam ni bi mu ñëwee ci Serigne Ahmadou Bamba Sill mi nga xam ni mook sëriñ bi ñoo bokk wenn turandoo wuñ leen tudde, Cheikh Ibra ñëw fa ngir jàpp ni mooy ki nga xam ni moo ko moom, moom lay wër. Waaye mu nekk fa ab diir, Cheikh Ahmadou Bamba Sill xamal ko ni ko man duma ki ngay wër. Waaye fan yooyee rek Serigne Muxtaar Touré ak Serigne Adama Gueye ñëw fa ngir jóge Mbàkke Kajoor, jaaroon ci Serigne Ahmadou Bamba Sill ngir di ko siyaare. Ba ñu ñëwee mu wax Serigne Adama Gueye ni ko Ndaw li fi ne de mel na ni seen sëriñ boobu ngeen jógee, muy Sëriñ Tuubaa mi ngeen jógee de, mel na ni moom lay war, waaye man duma ki muy war. Dama bëggoon ngeen ànd ak moom yóbbu ko Mbàkke Kajoor googu ngeen jóge ngir mu daal di gisanteeg Sëriñ Tuubaa. Nee na Cheikh Ibrahima Fall bi mu gisee Sëriñ Adama Gueye dafa daal di sukk di ko nuyu. Sëriñ Adama Gueye ne ko gaawtu nga, man de duma ki ngay wër. Mu ne ko waaye xam naa ni doo ki may wër, waaye li nga ki may wër am na lu bokk ci moom lu nekk ci yow. Kon Cheikh Ibra am na lu mu xemmem, lu mu xam ci Sëriñ Tuubaa lu bare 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 njëkk muy dem ci moom. Nee na mu yenu bagage yi Sëriñ Adama Gueye ànd ak Sëriñ Muxtaar Tuure ak Sëriñ Adama Gueye ngir jëm Mbàkke Kajoor. Wax nañu jaar nañ ci dëkk bu ñuy wax Siin lay kan, waaye lu mën a am daal mooy ñoo ngi ànd jëm Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor ñu ngi fa àgg ci 20 fani koor. Sëriñ Adama Gueye ak Sëriñ Muxtaar Tuure daal di àgg jubali ci Sëriñ Tuubaa, daal di wax ak moom ba noppi ba ziyaar ba génn te fàtte gan gi ñu àndal te mooy Cheikh Ibrahima Fall. Mu laaj leen ndax amoo leen ndaw loo leen dëkk sangam amul ndaw loo leen fa toppe. Ñu mel ne dañ ko fàtte, mu ne leen ndax dëkk sangam amul ndaw loo leen fa toppe. Ñu ne ko ah kay, mu ne woo leen ko mu ñëw. Cheikh Ibrahima nee na bi muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa, bi mu ko jugee ci lu war a mat 10 jéego daa daal di tàmbalee sukk di raam ba ñëw nuyu ko. Sëriñ bi ni ko yow kan? Mu ne ko man la Ibrahima Fall. Kuy sa waajur? Mu ne ko Sëriñ Modou Fall. Kuy sa waajuru jigéen? Mu ne ko Soxna Sayne bu Njaay. Mu ne ko lu doonoon say tànk? Mu ne ko damaa yëg ni jamono ji am na boroom, te boroom boobee day doon koo xam ni ko jàpp ci moom mu muccal la ci sawara ak sa waa kër àddina ak alaxira. Boroom boobee day doon koo xam ni ku jàpp ci moom mu lëkkale la ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Borom boobee day doon koo xam ni ku jàpp ci moom mu muccal la ci seytaane àddina ak alaxira. Borom boobee day doon koo xam ni ku jàpp ci moom mu àggale la ci Yàlla ba nga sës rek. Daan ne ko ma ko doon wër tey ba koy doog a gis. Daan ne ko waaye su fekkoon ni kaw suuf si gisuma fi dara lu dul ni ab bàmmeel laa fi gis buñ ni ma boo toogee ci bàmmeel bi mën a jot ngërëm loolu nga bëgg ci jëmm joojee, wóor na ma ni sama pas-pas dina ma may dinaa toog ci bàmmeel boobu liggéey fa liggéey bu daj asamaan ak suuf kàpp ba mu àgg ci biir ka nekk ca bàmmeel ba jot ci ba mu mën a jot ngërëmam. Sëriñ Tuubaa ne ko kon maag yow dañoo bokk pas-pas, ndax man de yonent bi alayhi salaatu wasalaam sama sëriñ ba, ne ko Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sama sëriñ ba, bi ma ñëwee ci kaw suuf su fekkoon ni fekkuma fi dara lu dul ni dañ ni ma asamaan si moo ko daa tiim, suuf si ci la daa dox, wóor na ma ni sama pas-pas dina ma may dinaa liggéey liggéey bu daj kaw suuf kap ak asamaan, basar ci asamaan ak ba dem ci biddiw yi ak jant bi ak weer wi, ba fu yonent bi nekk mu fekk ko fa ba mën a jot ngërëmam. Daan ne ko kon nag luy sa pexe? Mu ne ko xanaa jaayanteeg yow. Mu ne ko kon de da ngay jaayanteeg man ci àdduna doomu fi soxlaal lu toll ni fépp suuf, waxuma laa kër ki waa kër. Moo tax Cheikh Ibra daan toog ba yàgg wax ne kon ndekete jëli soxna ak yépp ci la bokk, kan jaayante ki ndekete loolu bokku ci. Bi nga xamee ne nag def na loolu ba jaayante, sëriñ bi dañoo wax ni da koo teg fi bërëb ba mu mat lu war a mat weer. Ba mu koy woowaat, da ko woo mu tombeek bisub àjjuma di bisub tabaski ba Cheikh Ibrahima Fall di ñëw. Dafa ñëw daal di bi mu jubee sëriñ bi dafa takk ak buum ci baatam daal di koy ràccital. Bi mu joxee buum gi sëriñ bi, bi mu ko téyee dafa mel ni lu xoj baat. Nee na mu ni ko lii nag, mu ni ko man de damay sa jaam boo xam ni xarum tabaski laa fi yow, dagan naa la, bu ma ne bu la neexee rendi, bu la neexee nu la neex def ma. Foofee nag sëriñ bi wax sëriñ Adama Gueye ñetti yoon ni ko am ngeen gan, am ngeen gan ñetti yoon. Gannaaw bi nag sëriñ bi Cheikh Ibrahima Fall ni ko man de dafa am laaj yu ma la bëggoon a laaj. Mu laaj ko juróomi laaj yoo xam ni murit bu nekk war na koy déglu, bàyyi ko xel ba mu nekkee ci moom mu xam ne ak taalibeem mat na, bu ci dara manqué mu fexe nu mu mate ci moom, ngir loolu luy matal ak taalibe la. Ba ci njëkk mooy dani ko Da ko wax ni ko ak ab taalibe nan lay toogeek sëriñam ci benn jotaay, toogiinu teggin, toogiinu teggin. Mu ni ko boo toogeek sab sëriñ ci benn jotaay, bul toog ci kanamam, na ngay wetu. Bul ko xool jàkk, na ngay lamsal. Boo toogeek moom, lu wax ci bari bari bari, bu la ci dugal bul ci dugg. Bu la ci dugalee, na nga tontu ca lam la laaj te noppi. Muy laaj bu njëkk bi. Bu ñaareel bi mu wax ko ni ko ab taalibe nan lay dëkkeek sëriñam ci genn kër dëkkinu teggin. Sëriñ bi ne ko boo dëkkeek moom, bul sës ci moom ba mel ni ku koy yeddu. Bul ko sori ba bu lay woo di la joor. Waaye soo dëkkeek moom, na ngay xëy ci lépp luy defar kër gi, waaye na ngay xëy taxaw ci lépp luy yàq kër gi nga moytu ko. Muy ñaar. Bu ñetteel bi mu wax ko ni ko ndax ab taalibe bu ko sëriñam yónnee lu mu gisul wala lu mu amul day ñëw ni ko gisu ko? Sëriñ Tuubaa ni ko ab sëriñ bu mat sëriñ du yónnee mukk lu mu gisul, lu mu tegul bëtam ba xam fam nekk ci àdduna mu doog koo yónnee. Kon ab sëriñ, sab sëriñ saa bu la yónnee, na nga xam ne lam la yónnee teg na ci bëtam doog la koo yónnee. Bul dëpp mukk ñëw naan ko gisuma ko. Loolu am na xissa buñ ci wax di ko nettali, di wax ni sëriñ bi mas naa yónni Cheikh Ibra ci benn néeg, daan ne ko demal jox ma satala gi. Waaye Cheikh Ibra ba mu duggee wër na néeg bi yépp, gisul satala gi, te néeg bi dara nekku ci woon. Waaye Cheikh Ibra di wër néeg bi, saa bu ko sëriñ bi wooyee mu naan ko léegi ma gis ko. Nga xam ni bëggut a ñëw naan ko gisuma ko, te mu wóor ko ni néeg bi nekku fi. Waaye am na pas-pasu ni su ma yónnee ci néeg bi rek te ni ma satala ma indil ko ko fa, kon waaw faaw war naa gis loolu mu ma yónnee. Loolu xalaa kulli xaalin, bu wéeree bu wéerut yëpp, li ci am solo mooy jàngat biñ ci am mooy maanaam pas-pas bu kaay bu sori boobu. Kon boobu mooy ñetteelu laaj. Ñeenteelu laaj bi mu ni ko ak tarbiya. Mu ni ko tarbiya de, ki koy def day doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax leeru yonent bi la te du ko jóg ci kaw suuf. Daan ni ko waaye mooy ki nga xam ni dalay tàggaleeg lépp lu bon te mooy seytaane, waaye dalay lëkkaleeg lépp lu baax te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Daan ni ko nag tarbiya nag kenn ku ne ak xeet ba mu koy defee ak la mu laaj. Foofu nag Cheikh Ibra dafa porox ndoll wax ni at ma may 3 at ya may tarbiya wu ci Sëriñ Tuubaa, booba Sàmba Lawbe sama mbokk ma, ma ngay nguuru ca Kajoor. May tarbiya wu muy nguuru, Sëriñ Tuubaa wàcce ma teg ma ci seesum ngërëm bu mu dootul wàcc ba mukk. Moom mu wàcc ci seesum nguuram ba te dootu ci war ba mukk. Laajub juróomeel bi nag di li ëpp solo, mu gën a mat a bàyyi xel, ndax bari na yoo xam ni amatul ci jamono ji, waaye moom mi nga am te mooy hadiya. Sëriñ Cheikh Ibra laaj Sëriñ Tuubaa juróomi laaj boobu ni ko hadiya nag nan la ko ab taalibe di joxe? Sëriñ Tuubaa ni ko hadiya nag bokkul ak sarax, bokkul ak azaka, ndax kiy lekk hadiya du lekk sarax, du lekk azaka. Daan ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam de mas naa for ab doomu gerte ci digg yoon, wax ni su ma wóoroon ni bokkul ci sarax si mbaa azaka ji ma lekk ko. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam addiya lay lekk, waaye du lekk sarax, du lekk azaka. Daan ne ko saa boo jógee nag ngir joxe addiya, bu ci sarax waree na nga ko def, bu ci azaka waree na nga ko génne. Ni ko nag addiya day lu foor a foor, lu jafe-jafe waaye. Daan ne ko saa boo amee pasasu joxe addiya, la newoon ci yow ci wàllu alal, loo fa bàyyi na la wóor ni addiya ji manqué na. Kon de xanaa ñun war nañoo xool suñu bopp, ndaxte man de ku mel ni man bu ma yoree 10 000, 1000 francs laay damay wecc ko 5000 bi rek, jël 1000 francs joxe. Addiya ji saa boo joxee, boo amee pasasu joxe addiya, la newoon fi yow ci alal, saa boo ko joxewul na la wóor ni addiya ji manqué na. Moo tax Cheikh Ibra bu daan joxe ndogu wala muy yóbbu ay ñam kër Sëñ Tuubaa, daawul jël sax bool ya fa ne, waaye day jënd sax bool yu bees yoo xam ni lu mu bari bari, bu doon 1000 boola bu ko yóbbee, dara lu fay génnaat du am. Mbooleem lu mu fa yóbbu du dara du génnaat kër gi. Daa araam ngay dugal ci kër Sëñ Tuubaa dara di ko génne. Da nga yóbbu ay bool, sotti ñam ya, daal di yóbbuwaat bool ya. Loolu daw ko def. Ba léegi loolu mi nga am. Baay Faal yi ñu ëpp ci ñoom bu ñuy dem di yóbbu ay ndogu, bool yu bees lañ koy defee wala bool yi du dafay des. Kon loolu moo doon pas-pasu Cheikh Ibrahima Fall. Mu wax ko addiya nag dana fekk fu dara nekkutoon mu def fa dara, dana fekk lu néewoon mu baril ko, dana Barkeel lu bari woon. Daa ni ko waaye addiye de dana musal ci, dana musle ci mbugalum bàmmeel, dana tax nit ki jaaru siraatam gaaw, dana tax sax ay sax du ko lekk ci biir bàmmeel, dana tax yaramam du yàqu ci biir bàmmeel, waaye dana tax ñaari malaayika yi laaj ci bàmmeel doo leen gis, waaye dana musale ci mbugalum bis penc moomee, waaye addiye dana musale ci mbugalum sawara. Daane ko waaye addiye de ci gàttal li ci xalima mën a bind nee na mooy 10,000 yiw ak ñaar, mooy li gën a néew ci li mu mën a bind ci xalima. Ci misaal, bu fekkoon dañoo dajale géej yëpp mu doon daa, ñu jël mboolem luy bant mu doon xalima, ñu bind géej yi ba mu jeex, lam ci mën a bind la ca gën a néew mooy 10,000 yiw ak ñaar. Kon jur loolu mooy juróomi laaj yi nga xam ni Cheikh Ibra laajoon na ko Serigne Touba. Kon nag gannaaw loolu xam naa ni dañuy jàll ci Serigne Mamadou Lamine Bara mi nga xam ni moom kenn mënta tudd Mbàkke Kajoor te tuddoo ko. Serigne Mamadou Lamine Bara di ko kiimaane koo xam ni doomi Serigne Touba la, doomi Serigne Touba yépp moo ci gane àddina Touba. Gane àdduna ci atum 1891 ca Touba. Serigne Mamadou Lamine Bara it dafa am lu kiimaane lu xew fi moom, ndax bi mu ganee àdduna rek ca saasa waajuram mu jigéen muy soxna Aminata Lo di waajur Serigne Mamadou Moustapha ak soxna Awa Bousso, Serigne Touba da leen a dajale woon, wax leen ni leen ñun ñett dafa am ku ci suñ borom soxla. Soxna Aminata Lo wax ni Serigne Touba da ngay bàyyi ñu demal la, daal di wax ni soxna Awa Bousso doy nga ma ci Serigne Modou Moustapha ak Serigne Mamadou Lamine, te xam naa ni doy nga ma ci sëkk te man nga leen a toppatoo, kon man maa leen di demal. Bi nga xamee ni wax na loolu ci lañ ñu ko baax na, kon daal di d'accord ak moom loolu. Ca ngoon nga rek ca la ko ndox suuf laal mu daanu fa mu daanu génn àddina. Waaye li gën a yéeme mooy fi mu daanu woon ci bi mu génnee àddina, sëriñ bi daa jàppoon ngir xaar ab diir ngir waajal ko. Waaye sëriñ Muhammadul Amin booba mi ngi toll ci raam, daa daal di raam ngir wuti waajuram, ngir doom ñeewante bi muy am ci waajuram. Waaye foofu sëriñ bi daa daal di gaaw këf ko, daal di koy fob teg ko ci dënnam. Wax nañ ni bëri xam-xam googu ak feesoon nga del ak bëri baatin nga ak xam-xam bu mu jàngewul fenn, ci jël googu ko sëriñ bi ñeewante woon ba teg ko ci dënnam, ci la ko sotti lu baree bari. Mu doon koo xam ne it njàng mi mu jàng ci doomi soxna yi jaar njàng mu yéeme la, ndax njàng la moo xam ni mënee su ko tudde am njàng, waaye ku ne gis na. Waaye boo demee ci téere bi muy wax Munawwirul Bunyaan wala yenn ci téere bi da ngay dégg mu naan la Yàlla miy xamal ñëpp moo ma jàngalal boppam. Mu jàng ci njàng mu kiimaan, ndax waaye taalif na ay téere yu baree baree bari, waaye bind ay kaamil yu baree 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 bari. Newoon na it ci dëkk bu ñuy wax Sànnusi, daan fa jàng alxuraan ak xam-xam. Waaye ci njàngam moomu nga xam ne lu naqaree wax la ci ngir kiimaane gum kiimaane, waaye dafa bi nga xamee ni xamlu na alxuraan ak xam-xam ba noppi nag, Sëriñ Tuubaa da ko yabal Mbàkke Kajoor gii nga xam ni moom la ñuy màggal at mu jot, ni ko nag mu toogal ko fa. Ci loolu moo indi delluk Sëriñ Baara, ñëwuk Sëriñ Baara Mbàkke Kajoor, mu ñëw fa. Sëriñ Baara nag doon ku yare ak a tarbiya ak a defare ci anam yëpp, di sanc ay daara, doon koo xam ni nit la woon koo xam ni daawul toog benn place, waaye da daa dox. Doon ko am yërmande it ci mbindeef yi, dafa yërëmoon mbindeef yëpp Sëriñ Baara, ndax li tax mooy dadaa dox di dem ci ay dëkk, dëkk bu mu àgg ñu woowaa dëkk bi yëpp ñu génn, ku am tawat mu saafaral la ko ak jum mën a doon. Nit ñi wax nañ ni bu Sëñ Baara masaa ñëw ci dëkk, ña nga xam ni mënuñoo dox ak ña nga xam ni dañoo mel ni dañoo feebar ba mënuñoo dox ak ña nga xam ne dañoo laagoo ak ñëpp, dañ leen daan jël, donte dañ leen di fob wala ñu leen di teg ci puus-puus, dañ leen daan yóbbu ngir bu ñëwee Sëñ Baara saafara seen tawat. Daana doxloo ku laago, daa waxloo ku muuma, daa faj feebar boo xam ni daa tëwoona saafaraw.
Loolu di yërmande ju rëy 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 te Sëñ Baara daana ko def. Nit ku nar a gàtt fan mu yokk aw fanam, Sëriñ Mamadou Lamine daana ko def. Loolu yëpp di yërmande ju mu ëmbal mbindeef yi, moo tax daa dox di dem ci ay dëkk di ko def. Waaye daa yare, doonoon ku bari yërmande. Sëñ Baara li ñuy wax ci moom ci mu nuru ku tàng, fees ga dell moo taxoon mu noppi ak ku dal. Waaye Sëriñ Baara ku bari yërmande la, koo xam ni dundam gépp ci jariñ jaam ñi ci la ci nekkoon, ndax ak dundam guddul, ndax 45 at ci la dund. Waaye dundam gi gis nañu ni mu amee barke. Waaye sëñ Mouhamadou Lamine ku gëm sëñ Tuubaa, ndax mën nañoo wax ni ci gàttal, ci tënk, ci ni gëmum sëñ Tuubaa ñu joxe ci am misaal. Ndax daa mas a ñëw njaareem, dégg sëriñ Tuubaa mu ni bi sëriñ Abdou Lahad ganee àddina, dañoo wax ni daa wax ni ku man turam doo dem sawara, muy sëriñ Abdul Ahad, sëriñ Abdullahi al Ahad. Bi mu waxee loolu, sëñ Baara bañ ko waxee, mu wax ni gannaaw sëriñ Tuubaa moo wax lii ci gan gi te mooy sëriñ Abdullahi al Ahad, gan gi de kon maa koy njëkk a defal loo xam ni ci man la koy njëkk a amee. Ba mu delloo, doom ji mu njëkk a am mu tudde ko sëriñ Abdul Ahad. Te sëriñ Baara ku ne xam na ni moo mag lool sëriñ Abdul Ahad ba mat ko waajur, waaye teewul bëggum bëgg sëriñ Tuubaa moo tax mu tudde sëriñ Abdul Ahad doom, moom sëñ Mouhamadou Lamine. Loolu doy na firnde ci gëm sëñ Tuubaa. Te mboolem waa kër sëñ Tuubaa yi noonu la meloon ak ñoom. Tudde sëriñ Bachiru, tudde na ko ñaari doom. Njabootam gépp it daf ko joxoon ngir mu yaral ko, ngir doy gum ko doyoon. Loolu it relation boobu la amoon ak mboolem njabootuk sëriñ Tuubaa gi. Moo tax wax ci moom day doon lu jafe, ndax sëñ Baara dafa am ay jagle yu bari yu mu am ci sëñ Tuubaa. Bokk na ci li ma waxoon léegi, soxna Aminata Bousso, dogu googu mu dogu ngir dem, ngir bàyyi fi sëriñ bi ak soxna Awa Bousso. Waaye jagle gi mu gën a am mooy dëkk bii di Tuubaa, moom rek moo fa gënee àddina ci mboolem njabootu sëñ Tuubaa gépp. Loolu waral Mbàkke Kajoor sëñ Baara dundal ko ci anamuk yar ay taalibe ak dim jàngal leen alxuraan ak xam-xam, jëmale leen ci seen borom subhaanahu wa taala, ba ñu baree bari mu melokaan woowu ci leen àggalale, ci leen àggale ci seen borom. Gannaaw ba it am na ñu ko fa wuutu ci dëkk boobu, Sëriñ Abdul Aziz Baara moo ko fa wuutu woon. Gannaaw bu fi jógee it, gannaaw lu njëkk loolu, Sëriñ Modou Baara mi nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa njëkk a gis ci ab sët, Sëriñ Modou Baara moom moo ko fa wuutu. Gannaawam it Sëriñ Abdul Aziz Baara radiyallahu anhu wuutu ko fa. Gannaawam nag Cheikh Seydil Muxtaar mii nga xam ni moo fi nekk, toogal fi sëñ Baara waaye toogal fi Sëriñ Tuubaa, moo ko fa wuutu. Doon koo xam ni it moom la ñuy tëjee jotaay bi, wax ci moom lu jafe la, ndax nit kuy dund waxtaanee ko daa metti, wala wax ci moom day jafe. Waaye ku ne xam na ni fi doomi soxna yépp jaar fa la jaar, ndax Sëriñ Cheikh Awa Balla miñ ko tuddee muy doomi borom daaru, moom lañ ko jox bi nga xamee ne tudd nañ ko ba noppi. Waaye gannaaw bi génnaan na ci ay loxoom dem ci dëkk bu ñuy wax, dem ci kër Sëriñ Ñaan Jóob bi nga xam ni mbokk la ci moom. Sëriñ Ñaan Jóob siiw lool, ku ne xam na ko, jàng na fa moom Sëriñ Sidi Muxtaar. Bi nga xamee ni it loolu lépp noppi na, muy jàng alxuraan ak xam-xam ci tënk, ci la nag daal di def li doomi soxna yëpp baaxoo def, muy sàmm Mbàkke Kajoor ngi nekkal fa Sëñ Baara, waaye nag mu sanc dëkk boppam. Bokk na ci dëkk bi gën a siiw te mooy Kër Ngànna. Sëñ Sidi Muxtaar Kër Ngànna fa la mas a nekk, yàgg na lool ay jamono, da daan bay ci tool yi, di daggal taalibe yi mu nekkal ay sas, waaye di ànd ak ñoom di bay ay sas. Menn mag nettali na ma ni daan nañ toog Kër Ngànna ba mu yàgg, mu metti lool, courant du am, yoon du am, ndox du am, dara du am, ba ci dund sax day xaw a jafe. Waaye muy wax naan nañu muñ rek, lépp dina ñëw. Waaye ndekete booba bis bii la gisoon moom sëñ Sidi Muxtaar. Muy ku yàgg, muy ku yéeme yéeme, koo xam ni nee naa wax ci kuy dund daa jafe, ndax day nuru feeñal yenn yi, moo tax yu bari Dee su ko wax ñu baree bari, mënee su ko feeñal. Mu ko sàmm waaye di jaamu Yàlla fu mu toll, kenn mësu koo xamee fenn fu dul ci àll bi. Bay la xam jaamu Yàlla ci wéetal boroomam ci koor saa yu nekk ba léegi ci lay sax. Koor bokk na ci mbiram yi mu gën a fonk moom Sëñ Sidi Muxtaar. Waaye doon ku mas a sonn ci bëgg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax firnde la ci at mu nekk mu jël ay nit ñu bari yóbbu leen ci Màkkatal Mukarram ngir ñu aji. Waaye ku taxawu njabootu Sëñ Baara gépp, ndax këram gii mu tabax Dakar wax nañ ni def na ci 600 million, waaye daa wax ni waxul ni moom moo ko moom, waaye ku fi nekkal Sëñ Baara rek moom kër googu. Te ba léegi benn njabootam bu mu ko wutale wala mu moomale ko ko amul, waaye da ko def ci turu Sëñ Baara ngir mboolem njabootuk Sëñ Baara di ko jariñoo. Kër googu ci moomeelu Sëñ Baara la ko def, muy këram gii ci Aslem ci Ndakaaru. Loolu yëpp di wane taxawu gu mu taxawu njabootu Sëñ Baara, waaye sax gu mu mas a sax ci jaamu Yàlla. Loolu bokk na ci waxam bi mu fi nekkee di Sëriñ Tuubaa ba léegi, la mu njëkk a soññee mooy ci melokaan yi, colu yu rafle yi, waaye ci ñu yaru, ci ñu teguwaat ci aw yoon, ci ñu rafetal, waaye ci ñu bennoo ci mboolem jullit yépp. Loolu lay woote, moom lay dox, moom lay def saa yu nekk ci kawam ak ci biiram. Bay wax sax ni képp ku yaruwul du yor dara, képp ku tegginuwul du teggi dara. Waaye nañuy sàmm col gu rafle gi ñuy col, ndax ku koy col gu ne la cay wàññi, la cay doon lor ci yow rek la jëm si. Waaye nañuy fonk jàkka yi te ciy julli tey sol col gu dëppoog moom, dëppoog jàkk. Loolu yépp bëggum bëgg diine, bëggum bëgg lislaam, wane na ni bokk na ci Masaalikul Jinaan gi nga xam ni lim ci def ci ay milliards yi boppam kenn xamul nu mu toll. Waaye jumaay Tuubaa gi nga xam ne da ko yokkaat muy ñaari sorol, jubluwu ci dara lu dul ñaan gi sëriñ bi doon ñaan naan nag ma defal sama dëkk bi mel ni Madinatal Munawwara. Ku ne xam ne ni Madina juróom-ñetti sorol la bu ma juumul. Waaye kon loolu lay firndeel ak di ko wane. Bokk na ci bëggum bëgg lislaam, jumaam jooju ci kër Nganna da ko tabax defaraat ko ba mu yees. Loolu yëpp di ay firnde yu ñu war a mën a jàngate jëmmi Cheikh Sidil Muxtaar. Xam ni ci lim nekk mooy bëgg ñëpp booloo doon benn, di ko wax di ko dox, muy tolérance bi Serigne Touba amoon ci mboolem tarixa yépp. Daa ko wax, daa ko jëf ci digal bépp taalibe muy siyaare ji mboolem nitu Yàlla fu mu mën a ne, moo xam mu dund wala mu faatu. Waaye di laabirante, waaye di dimbalante. Sëñ Sidi Muxtaar jokk na mboolem këri diine yépp. Luñ mas a xewle yónnee na fa ay délégation, yónnee fa ay xéewal ba ci gàmm. Gàmm gi mënoon naa wax ni Sëriñ Tuubaa moo njëkk a taxawal gàmm, ni mu ko daa dundale kenn daawu ko dundale noona. Ba noppi wëlbati ko daa wax ni gàmm moom la ko Yàlla moomale, mbiram la moom Sëriñ Tuubaa. Mënoon naa doy loola, waaye daa wëlbati ko ñi koy def mu mel ni moom lañ koy defal, mu fa yónnee ay xéewalam, di fa yónnee ay délégation tam mënoon a wax ni xat nañu ba duñ ko mën a def, waaye moo fa yónnee ngir di leen dabu. Kon loolu mooy wane bëgg gu Sëriñ Tuubaa naka jekk daan bëgg boole lislaam mu doon benn. Te Cheikh Sidi Muxtaar di ci def loo xam ni saa yu nekk moom lay wax, moom lay jëf. Loolu nag ñëpp war ko cee dimbali, ñëpp war ko cee jàppale, ngir ni lislaam li ñuy wax ijtihaadu quwwa, booloo mooy l'union fait la force, li tubaab yi di wax ni mbooloo mooy doole, arab bi ko wax ijtihaadul quwwa, noonu rek la demee. Moo tax te yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen ngëmam du mat lu dul ni li mu bëggal boppam da ko bëggal moroomam, li mu bëggal boppam da ko bëggal moroomam. Kon loolu moo war a tax ñu gën a booloo, gën a jàppante. Waaye ñi ngi tuub ci lépp lu dëng, ndax da di ni da cee bari loo xam ni taarix ci mboolem ñi ñuy wax Bari na ci yoo xam ni sëñ Mamadou Lamine mënee su ko wax taane, ndax mbirum biir la, mbir la moo xam ni daanaka du lu xel mën a jàpp. Te it xëy na buñ ci waxee dina xaw a doy waar ñu toog ci di wax. Cheikh Sidil Muxtaar it jëmm juy dund daa neexuta waxtaan ci moom, waaye li ñuy def rek mooy ñaanal ko. Lépp lu mu defoon benn, yàlla na ci mën ay milliards, yàlla na ci mën ay junni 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 junni, ay milliards yi milliards, yàlla na ko mënee noona. Yàlla na suñu borom dolli kattanam ba mu yoree kattan gu raw kattanu malaayka. Yàlla na ko Yàlla kattanal te dëgëral ko, yàggal ko fi lool, ndax sagu mboolem jullit ya, rawatina murid yi, ndax sagal na ñëpp, sagal na ñëpp. Moom mi de mi toogal Sëñ Tuubaa de ci tabax jumaa ju rëy yi Masalik ak mbooleem lim symbole yi mu fi def, bay naal daara ju mag di université bu Tuubaa ak mbooleem yi mu naal, wane na ni te boo ko fekkee mu solo perkaal, la muy sol lépp boo ko xayma woon du mat 20,000. Kooku kon lislaam képp ko ñor, moom rek la bëgg. Wane it ni lépp lu dul lislaam amu ci defar, amu ci yàq. Kenn du ko seen, waxuma laa nga koy dégg ci loo ko warta dégg wala lu dul taxawu lislaam. Muy wane ni kon moo yilif lislaam bépp, moo ko yilif, ndax saa yu nekk noonu lay waxee, noonu lay jëfe. Kon ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Saa yu nekk, saa bu ñu xëyee war a taxaw di ko ñaanal, ngir bu fi yàggee dana lislaam dana gën a siggi, dana gën a jëm ca kanam. Kon xam naa ni mbokk yi dañ leen di jox dig daje ci beneen jotaay incha allah. Di leen bàyyiloo xel nag màggal gi nii, lépp luy xew-xewu màggal gi da ngeen ci jot incha allahu taala. Di leen wax ni leen danañ leen defal symbole yi nekk Mbàkke Kajoor yëpp, danañ ko jël incha allah. Bërëb ba Cheikh Ibrahima Fall jébbaloo woon, fa Serigne Touba woote woon yoonu murit, daara yi Serigne Momar Anta Saly ja, fa Serigne Baara dëkkoon, daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall jëñ fa naal, ak mboolem bërëb ya nga xam ne nekk na Mbàkke Kajoor ba ca armée li Mbàkke Kajoor ya yëpp da ngeen ko am incha allahu taala ci ay jotaay ak ay interview ak micro trottoir yu exceptionnel incha allahu taala. Màggalu Mbàkke Kajoor édition 2016. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Nan tàgg Ahmadul Lamin, moom la nu may surul masuun. Xar baax la feese bani guuj, baay baa ko lëm ci xarnu bi. Baatin ba jaaxal na Kajoor, moo tax ñu far ko lëm ca biir. Boo ko gisee ma ngay dangeel ni kuy wumat ci xarnu bi. Fa jaajo moo ci gën a gaaw, lu wax boroomam mu ne waaw. Fa jaajo moo ci gën a gaaw, lu wax boroomam mu ni waaw. Day fal di folli ci lu gaaw, mat naa ragal ci xarnu bi. Mooy woy te jàngul woon araf, moo man di xiir.